Sallallahu alayhi wa sallam daan na wax ni ku bëgg a xam àllaaxira naka lay demee de A à Z, jàngal saar bi di Suratul Waaqia. Yaa ngi ci sa partie 2 ci tafsir Suratul Waaqia. Mais balaa may continuer, gars yi, kenn du yéen. 2000 commentaires sallallahu ala Muhammad laa demandé woon ci vidéo bi passé, ngeen jox ma 4000. Yàlla Yàlla fay leen ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ci première partie vidéo bi, sunu Borom mu ngi doon ñuy xamal ni su ëllëg yawmal xiyaam taxawee, ñetti xeet ñooy am, ñu asxaabul maymana, asxaabul mashama ak assaabiquun assaabiquun. Ginnaaw lool mu wax ñu assaabiquun assaabiquun seeni aljana nan lay mel, maanaam seeni appartement foofu ca aljana, ba ñu ngi yemoon ci illaa xiilan salaaman salaama. Ginnaaw bi sunu Borom waxee ci première catégorie bi, te mooy assaabiquun assaabiquun, tey nag dafay ñëw ak yow ci asxaabul yamin. Moo tax Yàlla ni wa asxaabul yamini ma asxaabul yamin, ñii ñooy côté ndeyjoor. Ani lan mooy seen mbir ëllëg yawmal xiyaam bu ñu dekkee? Yàlla ne ñu ngi biir aljana ci appartement yoo xamante ni fi sidrin, am na ay sidéem, maxduudin, sidéem yoo xamante ni amul dëkk. Yàlla nag su waxee sidéem, garab yépp duggaale na, garabu buy, garabu mango, lépp loo bëgg rek duggaale na ci biir. Lim ci jublu mooy garab boo bëgg rek, dagg ay fiyoom day yomb lool, du am ay dëkk wala muy sori ba doo ci mun jot. Yàlla ni wa talxin, ak ay banaana yoo xamante ni man duudin, dañ koo tàllal ba doo xam sax fu mu yem, maanaam ay garabu banaana yu baree bari ñeel na waa aljana. Wa zillin, ak ker yoo xamante ni moom duudun, dañoo tàllalu, amul fin, ker yu neex si ngay nekk te ker goo xamante ni du jeex. Yàlla ni wa maa im maskuub, ak ndox boo xamante ni day sotteeku rek, du mos a arrêté. Waaye tamit wa faakihatin kasira, ak ay fruits yu baree bari, comme ni ma leen doon wax, ay milliards milliards xeeti fruits lañ lay tegal yoo xamante ni mosoo xam ni sax existé na. Yàlla ni laa maqtuuatin, xéwal yi yëpp ma defal leen nekkul lu ñuy dagg dans le temps, waaye tamit wala mamnuatin, nekkul da ngeen koy utiliser ba mu yàgg ñu leen koy tere. Ci jamono bii ñuy dund, ku la defal benn yoon, ñaari yoon, ñetteel yoon bi soo ñëwee mu ne da ngaa soof. Moo tax nag xéwalu aljana laa maqtuatin waaye wala mamnua. Yàlla ni wa furushin marfua, yéen waa asxaabul yamin, maanaam côté ndeyjoor, di ngeen am ay lal yu kawe kawe, lal yoo xamante ni distance bi dina tollu diggante asamaan ak suuf. Bi ñu laajee Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lal yooyu naka lañ ci yéegee, dafa ni woon lal bi mooy wàcc ba tolloog yow, nga daal di ci yéeg, lal bi daal di décoller. Imaginez loolu. Balaa ngay firi inna ansha'nahunna insha'a, da ngay indiwaat wa xuurun ayn, maanaam waa côté ndeyjoor dañuy am ay xuur ayni. Su ko defee nga soog a wax inna ansha'nahunna, xuur ayni yooyu de ñun ñoo leen créé, ñun Yàlla, insha'a ak créé, dañu leen créé ci façon boo xamante ni kenn mënul imaginer seen rafetaay fu mu toll. Yàlla ni fa ja'alnahunna, ñu def xuur ayni yooyu noonu wala jigéen ñu aljana yi, abkaaran, ñu nekk ay jànq, ñoom ñëpp ñooy tolloo. Te nag bu boobaa uruban, dañuy nekk ay jigéen yoo xamante ni seeni jëkkër kese la ñuy nopp, waaye atraba, ñoom ñëpp ñooy tolloo maase 33 ans, ñoom ñëpp la ñuy am. Foofu ci aljana amul dee, amul màgget, amul feebar. Ci côté jigéen ñi amul gis règle, amul am doom, amul sax dem toilette wala ngay tufli. Moo tax Yàlla ni uruban, ëllëg yawmal xiyaam jigéenu aljana yi dañuy nopp seen jëkkër lool, amul keneen ku ñuy bëgg lu dul seen jëkkër. Waaye atraban, ñoom ñëpp ñooy tolloo nekk des jeunes filles, 33 ans, 33 ans. Yàlla ni lii yëpp maa ngi ko def li asxaabil yamin, ngir waa côté ndeyjoor, ñoom ñi nga xamante ni buñ dekkee côté ndeyjoor la ñuy taxawee. Aaya bii moo taxoon ma ne la Yonent sallallahu alayhi wasallam kenn mënu koo fay, ndax moom moo ñaanoon Yàlla ne ko même sama xeet bi bu ñëpp mënta dem aljana, defal ba ñu ci ëpp dem aljana. Te moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon na wax ni rang yi nga xamante ni ñu ngi koy rang pour dugg aljana ëllëg yawmal xiyam ñu ngi toll ci 600, maanaam 120, te 80 yëpp, maanaam 400 yëpp, ci sama xeet la ñuy bokk. Gaa yi, kii kenn mënu ko fay. Na ñëpp bind ci commentaire yi sallallahu ala Muhammad. Moo tax Yàlla ni ko mbooloo mii di waa asxaabul yamin, sullatu minal awwalin, am na groupe boo xamante ni ñu njëkk ñi ñoo si bokkoon, waaye tamit comme ñaan nga ma wa sullatu minal axirin, donc dina am mbooloo mu mujj ñoo xamante ni si sa xeet bi la ñuy bokk te ci la ñuy bokk. Deuxième groupe bi seen mbir jeex na, mu ñëw nag ci waa asxaabu shimal. Moo tax Yàlla ni wa asxaabu shimal yi Waa côté càmmoñ di côté gauche, ma asxaabu shimal, lan mooy mbiru waa côté gauche ëllëg yowmal xiyam? Yàlla ni ñooñ seen dëkkuwaay ëllëg safara lay doon, safara boo xamante ni fii samuumin, ngelaw lu tàng lay àndal, waaye wa xamimin, ak ndox bu tàng. Entre ndox bu tàng ak ngelaw lu tàng si la ñuy jaabante. Ñu ne Yàlla, xanaa ñi nekk safara dinañ am ker? Mu ne aha kay, wa zillin, ak ker goo xamante ni mi yax muumin, mu ngi bàyyeekoo ci saxaar bu tàng jir, waaye ñuul kukk ba kenn du ko mën a nooy. Yàlla ni laa baaridin, ker googu nekkul ker gu sedd, wala karimin, te nekkul ker goo xamante ni ker gu tedd la. Mu mel ni dañoo laaj Yàlla, mais lan moo tax waa côté gauche mérité dem safara? Yàlla ni innahum, naka ñoom, kaanu, nekkoon nañ, xabla zalika, bi ñuy nekk àdduna, mutrafin, di nekk ñoo xamante ni dañoo féeteerlu, maanaam dañoo beew. Te sax wa kaanu, ñoom nekkoon nañ, yusirruuna, di nuuru, alal xinsil azim, ci ay bàkkaar yu mag. Bi ñu nekk àdduna, ay bàkkaar yu mag rek lañ doon def, lu mel ni jëw, njaaloo, naan sàngara wala sax rey nit. Te ñoom sax wa kaanu yaquluuna, bi ñuy nekk àdduna dañ doon wax naan a ida mitna, ndax suñu deewee, wa kunna turaban, lu dem ba nekk suuf, wa izaaman, ak ay yax, a inna la mabuusuun, ndax Yàlla dinañu dekkal? Maanaam ñoom mosuñoo gëm ne dinañ dekki. Te ñoom dañ daan wax naan awa abauna al awwaluun, ani sunu maam yi nga xamante ni dee nañ bu yàgg, ndax Yàlla da leen di dekkal aussi? Yàlla nag ni xul, yow Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wax leen ni leen innal awwalina wal axirin, ñi deewoon ci njëkk ñi ak ñu mujj ñi ñëpp, la majmuuna, dama leen di dajale ñoom ñëpp, ila miqaati yawmin maalum, ci bésu rendez-vous boo xamante ni ñëpp ko xam, te muy bésu yowmal xiyam. Ay baa ngi dem, Yàlla ni summa innakum ayyuha dolluuna al mukazzibuun, yéen ñi nga xamante ni da ngeen a sànku te wedd bisu penc, la aakiluuna, di ngeen lekk ëllëg yowmal xiyam, ginnaaw bi ngeen duggee safara, min shajarin min zaqum, ci garab goo xamante ni zaqum lañ koy wax. Zaqum benn garab la boo xamante ni garab bu naqari la te wex, waa safara moom lañuy lekk. Te imaginel saa yu ñu ko lekkee, zaqum day xottiwaat seen biir yi daal di wàcc ci suuf, tellement dafa tàng, mais tellement dafa naqari. Yàlla ni gis ngeen garab boobu li muy naqari naqari, fa maali'uuna minhal butuun, seen biir yi si lañ koy feesalee. Ndax di nga xiif xiif ba sa làmmiñ di génn, waaye da ngay bëgg loo lekk, te saa yoo lekkee zaqum la, te zaqum boo ko lekkee mu xotti sa biir daal di génnaat. Mu mel ni dañoo ni Yàlla, comme lekk gi naqari na safara, xanaa naan gi dina tene? Yàlla ni fa shaaribuuna alayhi min alxamim, ëllëg yowmal xiyam waa safara seen naan nekkul lu dul ndox mu tàng, te ndox bu tàng boobu noonu di xotti seen biir yi, fa shaaribuuna surbal xiim, dinañ ci naan ba mel ni gëléem goo xamante ni dafa am feebaru naan. Gëléem rek nga xam ne nu mu mënee naan, waxuma la nag gëléem goo xamante ni dafa am feebaru naan. Tout ça pour vous dire que ëllëg yowmal xiyam waa safara duñu mos a neexle. Yàlla nag daal di ne haza nuzuluhum yawma ddin, ëllëg yowmal xiyam waa safara lii mooy seen wàccuwaay, maanaam fii mooy seen dëkkuwaay. Yàlla nag ni yéen yéeféer yooyu di weddi ne dekki amul, nahnu xalaqnaakum, ñun ñoo leen bind. Kon nag falawlaa tusaddiquun, lan moo tax du ngeen mën a dëggal ni dekki am na? Yaa ngi si de épisode 2 ci tafsiru suratul Waaqia. Soo bëggee ñu continuer ko tey nag, duma laaj 2000 commentaires ci sallallahu ala Muhammad, mais damay laaj 5000 sallallahu ala Muhammad ci commentaire yi, ñu daal di indi dernière partie bi nga xamante ni ci la Yàlla di tëkkoo yéeféer yi, di leen wax ay affaires yu yéeme, incha Allahu rabbuna. Di la ñaan nga partager vidéo bi, comme ça képp ki jullit daal di si jot, di si mun jëriñu. Yàlla defal la tiyaaba bi, waaye defal ñu ko, defal ko mbooleem jullit, incha Allah. Kun fi salaam.